La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di leen nuyoo fii ci kër Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di leen nuyoo tey jii nag ci bis bu njëkk bi nga xamante ne bii xam ngeen ne mooy weeru koor, di weeru tedd bi nga xamante ne bii maam Cheikh Ibrahima Fall moo ci amoon ndigal ci ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim ngir togg ay ndogu. Tàmbale woon kon ci njaarim, waaye sama borom dogal mu togg ko ba jóge fi, njabootam gi la ko tàmbalee Cheikh Moustapha Fall ba ci Cheikh Abdou Sakor, mbooleem rek njaboot gi yëpp itam kenn ku ci nekk wéyal ndigal loolu ba àgg tey ci Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne mooy xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridine. Ñu ngi ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér, waaye di ñaan sunu borom tabaraka wa taala, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu sàmmal na ko bu baax a baax ba yéeneem ak pas-pasam ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall maamam lépp mu yeggale ko. Nga xam ngeen ne ni ñu ko waxee rek ren mu tombeek nag, xam ngeen ne li nga xam ni moo yëngal àdduna bépp te muy feebar bi ñuy wax corona te wër àdduna, waaye ñu di ko dégg fii ci sunu réew muy réewum Sénégal, waaye di ko dégg itam fii ci sunu gox yi li ko dalee fii nga xamante ne bii mooy Touba ñu nekk, di ko fi dégg, di ko dégg Ndakaaru, di ko dégg fépp rek ci Sénégal. Waaye tamit xam ngeen ne loolu tax sëriñ bi joxe woon ndigal ngir nu wéy ndigal li nga xamante ne bii Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe na ko, te mooy ndajaloo yi ak lu mel ne yenn garam place yi wala yenn mbooloo yi nga xamante ne bii saa su nekk xam ngeen ne ñu ngi faral di daje, te wax nañ ne day bokk ci li koy gën a yaatal waaye li ko gën a yokk moo taxoon sëriñ bi joxe woon ndigal. Xam ngeen ne noonu lañ jëfandikoo ndigal li, ndax fii boo ñëwee tey li fi daa teew ci mbooloo ñëw gis fi lii tey dañ ne première kumte la, dana la jaaxal lool, waaye nga xam ne rek ndigal loolu lañ jëfandikoo. Waaye kenn ku ci nekk itam li ñuy wax saa su nekk mooy raxas say loxo ba mu set, waaye takk sa masque, yor sa sel saa su nekk di man di raxas di diw say loxo, loolu lépp muy ndigal loo xam ne jëfandikoo nañ ko. Loolu rek lañ ne woon tey ji dinañ leen ko toppal si fii kër sëñ Cheikh Jëmm. Waaye sëriñ bi itam waxoon ne mbooleem rakk yëpp kenn ku ci nekk dana la jox la nga daa togg, nga toggal ko sa kër ba moo noppee nga yebal ñaar ba ñett ñu indi ko. Loolu itam mooy ndigal li nga xam ne jëfandikoo nañ ko. Xam ngeen ne mbooleem rakk yi ak mbooleem seex yi nga xam ne ñoo daan am mbana fii ci biir kër gi, kenn ku ci nekk la nga daa togg lañ nga ko indi sa kër nga di ko togg, ba nga noppee nga yebal ñaar jàpp ñett ñu yenn ko indi. Ñu ngi nii di ko teg ci oto bi, moom itam lu mat daanaka du ëpp 10 nit ñoo koy yóbbu séddale ko njaboot Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim, kon ni ñu ko daan defee at mu jot. Loolu mooy li nga xamante ni bii rek moom lañ leen doon toppal fii. Kon ngeen gis image yi, gis waxtaan yu am solo yi. Xam naa ku mel ni sëñ Omar Doumbouya la ñuy daal di seqal waxtaan ci biir, ndax moom mooy kàddu sëñ bi, mu leeralal ñu rek li nga xamante ni bii sëñ ci Masaan egsi moom la ñuy sëñ bi sant ngir rek ñu xam ni nga xam ne noonu la programme ndog yi doxee ren. Di wax ne daal ci ren ci 2020 bi fii ci kër sëñ Cheikh Jëmb Fall daal li nga xamante ni bii mooy ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké itam Baye Fall yëpp àndandoo nañ ci ko tàmbale ci kër sëñ Cheikh Jëmm ngir jëfandikoo loolu. Waaye Touba tam la ko tàmbale ci pencum Paleen muy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ga fa fay togge, ñoom itam ñu ngi jëfandikoo ndigal loolu. Kon daal ndigal li kenn jiitu ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu lañ fas yéene. Danañ fexe daal ba li sëñ Touba bëgg nañ ko def, muy danañ togg ndog yi na ko sëñ Touba sante woon maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye danañ jëfandikoo itam ndigal li ngir ànd ak set gi ak sell gi, ba pare mbooloo mi it bañ a daje incha allah ba liñ bëgg lépp ñu am ko. Yàlla nañ ci daje tawfeexam. Ñu ngi ñaan Yàlla bu weer wi balaa weer wi sori Yàlla na lépp àndandoo dem ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, mu feebar bépp ba kenn dootu ko déggati ci barke Serigne Touba Cheikhul Khadim. Kon nu ànd ak sunu cameraman woon leen liggéey bi fu mu toll.
Dégloo leen mu yéen ñi gëm Seex Bamba, ma dellu kañ jàmbaar ji gëm Seex Bamba, te sulli fii ndamam te wax jaloore, ndax kuy murid jëfam ya war na la. Kokoy borom Bawar danay saadiq ba, kokoy borom Bawar danay saadiq ba, kokoy borom Bawar danay saadiq ba. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibrahima Fall, ku sopp daa bay maam Seynabu Njaay Baabul Murid Lam Bamba, te mooy dunuy Cheikh Ibra Fall ci baatin lamb waxoon ni mooy ki fob saa baatin, te mooy donoy Seydina Aliyu jàmbaar Islam ja, te mooy waliyu moo doon fu rëy ga jël ga doo ngalam moo doonu fulaar ga jël ga.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag di bis bu njëkk ci koor gi, xam ngeen ne niñ ko baaxoo defee at mu jot, Muy ndigal li nga xamante ni bàyyi ko woon na ca maam Cheikh Ibrahima Fall, tabb ci mboolem njabootam gannaaw bi ko Serigne Touba santé, muy ndog yi nga xamante ne bii sëñ Omar dina ci dikk ak noonu. Moom lañ toogal nii tey fii ci kër Serigne Cheikh Jëmb, mu yor kàddoom. Biñ dikkee Serigne bi boole moom ngir mu yëkkatil ñu ay kàddu ci liggéey bi. Xam nga ne ren soppiku na, soppiku gi nag moom mooy la daan dem moom incha allah moo fas yéene dem. Waaye comme dañoo toll ci jamono joo xam ne dafa am lu yëngu ci àddina si te ñu koy wooyee feebar bu ñuy wax coronavirus, te nga xamante ni bii wër na àddina ba wax ne tàbbi na ci réewum Sénégal mi ba ñu di ko dégg ci sunu gox yi yëpp, moo tax ñu fas yéene nag jëfandikoo ndigal li nga xamante ne bii moom la ñu sëriñ bi sant, te mooy képp koo xamante ne bi yaa ngi ñëw nga ànd ak say jumtukaay. Jumtukaay yi mooy lu mel ne masque, lu mel ne raxasu ba set, te loolu moom daf ñu cee fekkoon, ndax saa su nekk xam ngeen ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall la maam Cheikh Ibrahima Fall tegoon tànkam saa su ne. Cheikh Ibrahima mag ñi wax nañ ne ca Ndar daana ti seet mbedd moo xam ne mbalit sax a fay ne, mu jël ay temps moo ay taalibeem leñ ko ba mu set, nga xam ne set setal bokk na ñu ko njëkk a def. Kon Cheikh Ibrahima Fall moom saa su ne ci lu set la doon dox, waaye loolu di ndigal lu ñu dabaat, ñu fas yéene ko nag daal di koy jëfee. Moo waral sax ni nga gis ne jamono ji kër gi mel, nga xam ne mbooloo yu bëriwuñ, ngir rek fas yéene jëfandikoo ndigal loolu. Waaye fas yéene nag li ñu Sëñ Tuubaa sant muy ndog yi moom ñu togg ko ba mat, te waxoon naa ko ci appel yi weesu ne leen moom lu jamono xat-xat nu mën a mel ndog yi Cheikh Ibra Fall yi mu dana dem. Te ku gis tey jii ndab yi nii mu rangaloo xam ne nii moom li xew ci àdduna bi wax dëgg tamit donte ne lépp lépp yëngu na xam nañ ko, waaye nag teewul ndigal li moom ñu ngi koy jëfandikoo saa su nekk. Kon xam naa dañuy daal di rek jox Seydina Omar su ko defee mu indil ñu ay kàddu ci leeral yi waaw.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant Yàlla di julli ci yonenteem bu tedd ma, di jaajëfal Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, di jaaraamal Cheikh Rahim Fall Babul Mouridine, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, yàlla na sama borom guddal fanam te wéral ko ba yéene gi maam ngir liggéeyal sëñ Touba ak sëñ Bassirou Mbacké, sama borom defal ko ba defal ko lu kay njortam ak njabootu sëñ Touba gépp. Di ñaanal nag sëriñ Cheikh Fall jëmb mii borom kër gi, yàlla guddal fanam te wéral ko te defal ko jàmm ba yéene gi maam ngir liggéeyal Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall ak Cheikh Ibrahima Fall mii maamam, sama borom defal ko ba defal ko lu kay njortam ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp. Sëriñ Mamour Ndaw ñoo ngi lay siyaare ak di leen nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax. Mbokk télévision Lamp Fall FM gépp, jërë ngeen jëfati. Lii ngeen def tey jii du guléet, déedéet du guléet. At mu ne wax dëgg yàlla nii ngeen koy ñëwee di ko def si, waaye defe di ren rek dafa am loo xam dafa tàbbi ci biir réew mi, tàbbi ci àdduna gépp, muy tawat bi nga xamee ni mooy tawat bi xew ci jamono, te nga xamee ni balaa la boo xamee ni yàllaa ko wàccee. Ba tax na tey fekk nga kër gi yaraax lool, waaye ndigal moom caabi la, bu ëppee du ubbi, bu manqué du ubbi. Sëriñ bi ci boppam jox jot ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha, xamal ko ni kat loolee nga liggéey boobee nga daan liggéey, booy boo buñ ci tolloo booy boo na ngeen ci tàbbiwaat, mooy liggéeyu ndogu yi ñuy def tey ji. Sëriñ bi nag méthode bi mu andi nag mooy xool ni ndogu yi daanaka lim ci daan recevoir ci ay doomu aadama toll na ci presque ay junni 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 doomu aadama, waaye xam na ni dafa mel ni kon tawat bii ñuy wax dajale ay nit lay bañ, jombul ne bu ko ci kenn amee des na am ñeneen ñoo xamee des na leen laalaale. Te sëriñ bi defar rek lay def, yokk rek lay def, baddi ay xéewal dong lay def. Sëriñ bi moom njariñ ko ànd ak benn lor la. Ba tax na sëriñ bi woo ay rakki boppam, woo ay doomi boppam, woo seex yi, waxtaan ak ñoom ne leen ren liggéey bi kat dañ koy soppi. Nañ koy soppee nag mooy 20 cin yi nga xamee ne am na ci kër gi, nga xamee ñett yi ci biir kër gi la des, juróom-ñaar fukk 17 yi des, nga xamee ne moo ngi ci loxoy rakk, moo ngi ci loxoy doom yi, moo ngi ci loxoy seex yi. Kenn ku ci nekk nag da ngay toog sa kër, la la fi lañ la fi daan jox lépp mu fekk la sa biir kër. Kon loolee boo ko seetee ci tubaab mooy ay ndogu décentralisé la, dañ koo séddale ngir bañ rek mbooloo mi daje fi. Noonu la sëriñ bi doxalee. Ci biir loolu it sëriñ bi xamal leen ne boo leen ko toggee ba mu ñor, bu ñoree ba noppi boo leen koy andi it ne benn nit ñëw wala ñaari nit. Sëñ bi it exiger ñun ñu ne ci biir kër gi, kenn ku ci nekkit na nga takk ay masque. Xaj na da ngaa mënta boole wax ak takk masque, waaye su ma noppee ci lii dañuy takk masque, ndax prévention la, fàggandiku la. Te loolee wax dëgg yàlla autorité yi nekk ci biir dëkk bi sant nañ leen ci, gërëm nañ leen ci, ndax kenn ku ci nekk yabal nga sa ndaw mu ñëw fi, jot nañ ñu téléphone waxtaan ak ñun ba nu xool ndax ñun ak ñoom ñoo bokk, ndax sëriñ bi bu fi nekkalee diine ñoom ñu nekkal fi nguur, te nitu diine ak nitu nguur dañuy laamisoo fu ñu toll. Kon laamisoo nag ñoom ba nu xamal ni li nga xamee ni mënta ñàkkit ñu fas yéene ko def ngir ndigalu Sëriñ Muntaxa, ndax ab Baay Faal kenn ku ci nekk xam na lii dundal ruum mooy liggéeyal Sëñ Tubaa. Fii ak ñoo ngi liggéeyal sëriñ bi nag tiitunu jàqunu dara méttiwunu.
Waaye bu ñu liggéeyalul sëriñ bi am lu gàllankoor liggéey ba ñu liggéeyal sëriñ bi, tiit nanu, jàq nanu, lépp ak ñuy métti. Waaye fii ak ñoo ngi ci ndogu sëñ Bamba yi, dara méttiwunu. Ñoo ngi fas yéene nag ren niñ ko bëgg a doxalee, méthode bu bees tàq la ñu andi. Gis nga kër gi na mu demee, koo fi gis yor na masque, koo fi gisit distance yi ñuy wax ñoo ngi koy respecté. Même bu ñu yóbbu ndog yi, li ko daan yóbbu ci ab ful presque mot na 500 nit, waaye ren dañoo jël ay Mbàkke Tuubaa duy ko ci, jël ñaari nit ñetti nit yóbbu ko sëñ bi fu mu ñu jëm loo rek ñu jëm fa. Loolu yëpp pour daw mbooloo mi. Liggéey bi ñuy liggéey nag amul lu mu àttanul sëñ Mamour, ndax liggéey bi ñuy liggéey nga xamee ne bu noppee fii ci kër sëñ Tuubaa la jëm, daf bu la jal bu la, day ñoddi day bëmax. Te li ñu gëm ñun ak te xam ko, ak doyloo borom kër gi ak baatinam, ak doyloo waajuram wu tedd woowee di Cheikh Modou Moustapha Fall, ak doyloo Cheikh Ibrahima Fall, xam nañ ni ndog yi ñuy toggal sëñ Bamba su Yàlla dogalee ñu togg ko nañ ko daan toggee fas li ñu bëgg, waxuma réew mi, àdduna gépp balaa bi mën na fee jóg. Ndax day leen rek mooy tax Yàlla teggi aw balaa, ñaan ak toroxlu ak liggéeyal Yàlla. Ñett yooyu fu mu àndee rek Yàlla yërmandeem dana tàbbi. Xoolal ndog yi ñuy togg, nga xam ne fu ñu ko toggee bu ñoree ñay togg xorom sax duñ ko ci mos ngir warmaal ka ñuy jox ñam wa. Loole war ma jooju rek Yàlla mën nañu ci rus balaa bi ñuy tudd ci réew mi mu sama borom jële ko fi, balaa bi ñu tudd ci àdduna bi sama borom jëlee ko ci. Am nañ ci yaakaar bu baax. Sëñ Mamour bu amee atee yeneen laaj mu laaj ma.
Waaw, xanaa laaj rek sëñ Omar ba xam ndax kumte yi ni muy ñëwee, ndax gis nañ ne sëriñ bi njaboot gi ak taalibe yëpp dañ daan dajaloo fi di indi ay kumte. Gis nañ ne dem ba tey dégg nañ ne ñu bari ñu ngi ñëw, dafay mel ne loolu itam dajaloo mbooloo mi xëy na soppiku na ci. Tuddee taalibe yi pas-pas ba ñu amoon ba tey ñu ngi koy am.
Waaw, kumte yi na muy ñëwee sëñ Mamour, barki Dembo Ndiaye sa xalifa yebale na fi andi fa njiit li muy sëñ Assane Ndaw ak ñamu doon àndal. Mooy ñi Yàlla defal tawféex bi ñuy tëj mu fekk leen ci biir dëkk bi. Kon ñooñee dañoo xool ci ñoom ñee ku mag ñu yabal la jox la addiye ji ngàndi ko. Ñi nga xamee ne danoo soree ba mënuñoo ñëw, ñii seeni ndaw jaarale nañ ko ci Orange Money, ñii seeni yëf jaarale nañ ko ci Wari, ñii seeni yëf jaarale nañ ko ci ndaw yi yu mel noonu kasaali ko noonu. Seex si nga xamee ni nag ñoom it seen liggéey da daan ñëw mu ànd ak ay xarak yam daan àndal yépp, dafa mel ni nag liggéey tey ji ñaraan andi ñoo ngi andi, pas-pas bi yokku na, jaayante nañu te xam na ni sëriñ bi kat seen jëf dong lay xaar ngir mu mën ko yóbbul sëñ Bamba. Jiiroo nag waxoon naa ko keroog, jiiroo nag moom ku yéex bokkuloo. Lii ma gis nag jiiroo la, ndax jamono bu yëngoo rëng-rëng am, lenn dong la ñu mën a sukkandikoo toroxlu ci Yàlla, liggéeyal Yàlla, jaamu Yàlla ngir sama borom mën a teggi loolu. Yàlla amaana kenn defulu ko lenn loo xamee ni kat waras na cee mën a joggi jàll, waaye dañuy fexe xool ay bëgg-bëggam ñu jéem cee joggi, te xam nañ ni Cheikh Ibra Fall lépp lu mu defal sëñ Touba, sëñ Touba dana ko nangu, te sëñ Touba loo ko jox Yàlla dana ko nangu, yonent bi dana ko nangu. Foofu dong lañ ko aj, ca lañ ko yaakaar. Kon nag ñoo sëriñ bi moo ngi soññiwaat rakki boppam yi, moo ngi soññiwaat doomi boppam yi, moo ngi soññiwaat les bonnes volontés yi nga xamee ne amaana Cheikh Ibra Fall du seen sëriñ ci sayir, waaye Cheikh Ibra Fall dane man Ibra Fall de la ma yor ci ndagu ndénkaan su ma ko yewwee gétti raaf. Am na ñooñ ajuñu ci kër gi, ay Mbàkke Mbàkke lañ, waaye saa yu ñu santee Cheikh Ibra Fall liggéey ñoom danañ jaayante, daanu xëccu andi seenub liggéey andil ko ci sëriñ bi, ngir xam ne Cheikh Ibra Fall kat moo dimbali ñëpp. Cheikh Ibra Fall bu dul woon moom it dara duñ jar, ñu wëlërante wëlëre googu ak sëriñ bi, te ñu xam ne Cheikh Ibra Fall nee na fu waay li waay liggéeyee ci àdduna la wax, man Ibra Fall maa koy fay. Nee na fu waay liggéeyee ci àdduna, liggéey wooyu Yàlla war la cee fay dara, man Ibra Fall man la sama borom doxaleeg loolu. Kon nag wet googu sëñ Mamour, sëriñ bee ngi ciy sant, moo ngi ciy gërëm, moo ngi sant dongo yi, ndax dajale mbooloo metti na, ñëpp aj ñu bari aju ci yow metti na, waaye nag li ci gën a neex sëriñ bi mooy li nga xamee ni moom digle na ko, mooy distance bi, digle na ko mooy wàllu cet gi. Loolu fekkoon na ci Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall moo gënoon civilisé, moo ñi mu jamonoon teel ñëpp kenn gënu ko cee civilisé. Li taxoon tubaab bi gis ko bëgg ko mooy civilisation ak na mu yaree woon ay waa këram, ndax nit ku ordre la woon la. Wax nañ ni bu ma saan génn Ndar, mbooloo mu bari bi topp ko, lu mbooloo mi bari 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 kenn du ne sa morom toppal sama kanam. Ni ñuy jalonné mooy ki gën a gàtt day jiitu, ñu toppante toppante ba gën a njool, nga xamee bu ñu àndee di dox kenn ku ne dana gis sa kanam te du ne sa morom toppal. Loolu man jamono la. Wax nga ko léegi, set setal bi ñuy wax set moom saa yuñ ci wootee rek ñun Baye Fall ñoo ci war a jiitu, ndax Cheikh Ibra Fall ba muy set setal di ko def ci mbedd Ndar yi, bu noppee def ko àddee sëñ Bamba, boobu lii xewagut.
Te daana wax ne ndab lu tax Yàlla du ci def ñoom.
Déedéet, ndab lu teq Yàlla du ci def ñamam sëñ Mamour. Yàlla sax Bala nga koo jaam boo yoroon tur Yàlla di ko liggéey sax am na fan bala koo yegg Yàlla da lay fóot ba ruugi set. La mu koy war a maralee mu dog koo maraleeg moom. Ndax bu xasee def ci yow leer, def ci yow baax, dootoo soxla mbon, ndax baax daa neex. Am na loon ku ko mësut xamoo ko. Waaye lii ñu nekk nii daal ñoo ngi ñaanal sëñ Muntaxa sama borom bàyyi ko fi te yàggal ko fi. Gën naa dëgëral nag pas-pasu Baay Faal yi, ndax suñu xol sedd na, gën naa dëgëral suñu pas-pas. Waaye la ñuy dimbalee sëriñ bi rek mooy or li nga xamee ne mooy ndigal li, mooy distance yi, mooy masque yi, mooy lii nga xamee ne nañ koy jëfandikoo muy gel beeg kotol ak saabu ordinaire bi ku ko am mënta am daal set daal lañ bëgg rek. Ak laami soogu bari gi ñu bay ko, ndax xam ni wasalaamaaleykum wa rahmatullah doy na, waaleykum salaam wa rahmatullah weccay sant dong la. Waaye ñi bañ a laami soo di joxantey loxo, ndax murit tàmm na ko, waaye nañ ko dañu ko jéggal ba beneen jamono, ndax jamono moo ko laaj.
Te xam jamono ko laaj.
Ñoo ngi sant, ñooy sëñ Mamour ba maatee yeneen.
Sant nañ baax kay. Xanaa di wax ne rek kon waxal mbooloo mi ne nii la fas yéenee continuer rek incha allah.
Nii nag xam nga tey sax dafay kumte, te xam nga ni yow kumte li fi daan daje ci doomu aadama daanaka ëpp na 1000 nit. Waaye nii nga xamee ni sëriñ bi décidé na ko tax mu demee nii, xam nañ ni sax bu ñu jàllee kumte gi jëf yi dana ñëw, liggéey bi dina ñëw, waaye mbooloo mi day gën a yaraax, ndax loolu rek la sëriñ bi bëgg. Te ni ko sëñ Muntaxa bëggee noonee la ko sëriñ bi bëggee, ndax sëñ Muntaxa daa am taalibe bu ko noppal muy sëñ Cheikh Jëmb, fu mu déggee ndigalam dana ko def, te du te ni ko sëriñ bi bëggee noonu dong la koy defee. Jaa ngeen jëf sëñ Mamour, jaa ngeen jëf ndaw,
Jërëjëf.
La ilaha